Maaleykum chers internautes yi ñuy seetaan si Tacko TV, nuyu nañ leen, la lumière du cœur. Tey ji nag maa ngi fi nga xam ne moo di Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, ma fekk si fi waa Arco Géejawaay. Tey ji nag maa ngi toog ak ki nga xam ne moo di président bu Arco bu Géejawaay, Cheikh Mbacké Niass, nuyu naa la.
Waaw Ramatulaay, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, ndax si seet si bi ñu seet si, parce que yow boo ñu seetsee fii sa kër la, ndax yow fii bokk nga fi, fi nga bokk daa nga fi ñëw di def théâtre. Donc kon boo commencé émission bu bees bu tudd li ci biir li ci théâtre, ñëw ubbee ko fii Arcos su Guédiawaye, dañ naan delloo nga mbattu ca taatu ndaa la. Nga fekk nag ma ñu am séance de répétition fii chaque jeudi, vendredi. Donc tey di première semaine bi, di première répétition jeudi, vendredi, suba vendredi Arcos, 2 fan yooyu ma feggoog sama adjointe muy présidente Fatma Mboup, ñu gën koo xam ci Ngone Mbaye. Moom itam wax dëgg Yàlla mu di ma jàppale ci liggéey bi. Di la nuyu yaak waa Tacko TV yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, fekk fu Sénégalais nekk di ñu seetaan ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu à travers Tacko TV.
Waaye kam nuñ def lu nuyu ki nga xam ne moom moo di présidente bu Arco bu Guédiawaye. Kooku mooy de kan? Kooku ne mooy Fatma Mboup, ñu gën kaa xam si Ngone Mbaye. Fatma, nuyu naa la.
Fay naa la ma chérie, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Tacko TV, di nuyu sama président bu baax a baax, di sama papa. Waaw, maa ngi lay ziar.
Waa tey jii nag ñu dooree émission bi fi nga xam ne moo di Arco bu Guédiawaye. Cheikh Mbacké Niass, Arco tey jii ñaataat la am buñ ko créé ak tey jii?
Waaw, Arcos yàgg na de. Arcos donc am na daal, xam naa ne am na 15 ans. Waaw, su ma juumul daal, ndax 2017 lañ ko, le 11 mars 2017 lañ ñu sampaloon cellule fii ci Arcos bu Guédiawaye. Fii cellule Guédiawaye ci lañ ko sampoon. Yaakaar naa boobu léegi daal xam naa ne mat na ay 10 at ak, waaw, 15 at wala li nga xam ne li koy manqué bariwul daal, donc waaw.
Waaw, ma laaj, bi ñu falee Arco bi ba léegi, kan moo nekkoon ki nga xam ne mooy ni premier président Arco ak tey jii ñan ñoo si toppoon ba tey jii?
Waaw, premier président bi Moustapha Ngom la, sama grand Moustapha Ngom, sama xarit. Moom moo nekkoon président Arcos bu Guédiawaye, moo ubbi làng gi, def fi nag liggéey bu am solo. Donc yoroon ma fi man mii da bokkoon ci ñi ma doon tàggat, maak ñoom Fatma ak le président ak ñeneen ak ñeneen. Donc bi mu fi jógee, mu jox sama grand Ibrahima Fall, moom itam nga xam ne moo fi jógee, mooy président sortant bi, moom moo fi jógee, man ma toog. Donc moom itam daanaka yaakaar naa ne li ëpp ci at yi moom moo ko yor. Ma ànd ceeg moom nag, ànd ceeg moom ànd bu rafet, dara ñaawul. Donc damay wax ni Guédiawaye seul moo fi am Arcos boo xam ni président dafay jógee continuer nekk membre, président jógewaat fii continuer waat nekk membre. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñun moom Guédiawaye, au niveau de Guédiawaye fii, Yàlla ak ñuy suturaal ci loolu quoi. Ñu di ko sant bu baax nag, di ñaan sag boobu ak sutura soosoog jàmm jooju, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu sax ba may itam ëllëg si biir su ma fi jógee, donc bàyyi fi ak samay rak, ñoom ñu continuer liggéey bi, ma accompagner leen comme ni ma ko samay mag defalee.
Waaw, comme ñu ñëw dégg ki nga xam ne mooy kàddu président bu Arco bu Guédiawaye. Léegi man sama question mooy Fatma Mboup si laa jëm. Yow Fatma Mboup, bu ñu la defee li nga xam ne moo di présidente bu Arco bu Guédiawaye, noo ko dundee?
Waaw, dama am mbégte rek, parce que di nekk ci bërëb di fa tàggatu ba mujj nga dem ñu takkal la ndomba tànk, da ngay mbégte lay doon ci yow, parce que bi ma fiy ñëw xale bu ndaw laa, ma nekk fi, ñoom ñu yore ma depuis boobu ba tey, bañ ko nekkee collectif ba ni mu nekkee Arcos, ba Arcos ni mu tollee fii. Donc boobu ba tey maa ngi fi, ñun takkal ma ndomba tànk boobu fierté la, mbégte la, waaw.
Waaw, tey ji aussi ma delluwaat si benn question boo xam ne dama koy laaj tey ji, ni festival yi nga xam ne Arco mu ngi koy dem, ndax dañ leen koy fay ou bien yéenay demal seen moyen bopp?
Dañ ñu koy fay. Bu dee festival yenn yi ñuy dem, yenn yi dañ ñu koy fay, mais yenn yi suñuy Arcos, mbokki Arcos, ñoom ñooy créer festival, ñu dem jëmmal leen en tant que Arcos.
Ah ok, comme ñu ñoo ko déggandoo tamit aussi si question yi ba léegi may laaj aussi tey jii Arco Guédiawaye lan mooy ambition? Cheikh Mbacké, fan nga bëgg yóbbu Arco?
Waaw, loolu nag question bu rëy la, fan laa bëgg a yóbbu. Donc man sax, donc boo ma ci laajee dina jafe loolu ma tonk, mais bala maa sori, dama lay présenter membre bureau exécutif bi nekk sama ginnaaw. Kooku nga gis borom mbaxane moom nga gis, moom mooy le secrétaire général Lamine Mbodj.
Ki mu feggool moom mooy le trésorier Julde Libaas Diallo, moom itam mooy dénk lépp luy wàllu koom. Ku fi soxla xaalis rek mën nga ko demander, moom mi ngi xaalis bu bari te dina la ko jox. Donc ambition yi nag bari na, wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee Arcos ni mu bindee ak ni mu taxawee ak boo ñëwee ñu ñun ñooy rare Arcos bi nga xam ni di nga fa fekk bon niveau boo xam ni ñii matul 20, mataluñu 20 ans. Fi nga fekk yëpp ay xale yu ndaw ñoo fi nekk. Kon da ngay gis ni am nañu avenir bu nekk ci suñu kanam bu baree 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 bare boo xam ni donc mi ngi ñuy xaar. Ambition yi nag bari na, mooy di produire comme ay actrices wala ay acteurs yu baax a baax a baax yu mel ni Ngone Mbaye mi fi la génnee. Donc Moussa Dieng VIP Sañse fii la nekk, ci Arcos bi la nekk. Tonton Libaas ci Arcos bi la nekk. Tubaar fakàlla, Yàlla daal mu ñuy suturaal. Donc kii nga xam ne moom mooy joué kii yumpaañu Jogoy, xaw ma tantaay Jogoy, Julde Libaas Diallo, moom itam fi la bokk. Donc kon Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Artistes yi nga xam ne ñi ngi fii tàggatoo, donc suñu borom mi ngi leen di suturaal, ñi ngi leen di xam ci écran bi. Mais loolu rek doyul, parce que bëgg nañu, ambition yi mooy boo ñëwatee fii di ñu jël ay ITV, di nga fekk fi oto yu bari ñu taxaw, kenn ku ci nekk gaare, parce que nag ñun bokkuñu ci ñi nga naan ñi naan aar fayul. Ñun dañu bëgg suñu xale yii xam ni aar day fay. Tey jii Ngoné Mbaye da la romb foofu nga di ko yërëm, man mii du ma la romb nga di ma yërëm, ñi nekk sama ginnaaw ak xale yi nekk fii sax kenn du la ci romb nga di ko xeeb wala nga di ko. Donc fa aar nekkoon rek katu fa. Donc parents yi nga xam ni ñi ngi ñuy assister, di ñu jàppale, di ñu gunge, na mu meloon melatu ni daal. Ñu xam ni léegi aar métier la boo xam ni nit ñi dañ koy dund di ci am seen gagne-pain. Fii nag dañu boore ñun cinéma ak théâtre sur scène ak téléfilm, yooyu yëpp dañ ko fi def. Lépp lu jëm ci xeetu aar daal, bale sax dañ ko fi fekk, bale sax dañ ko fi fekk fii. Donc ñun daal théâtre au total la ñuy def. Donc moo tax ambition yi moom ñu ngi ci côté scénique bi. Am nañu benn projet boo xam ne mi ngi tudd Njagamaar, ci création boobu nga ñu fekk ñu ko taxawal nii. Bëgg nañ ko def tournée nationale. Suñ jugee ci tournée nationale bi, bëgg nañ ko yóbbu tournée internationale. Donc bëgg nañ ko def tamit pièce en français boo xam ne dañ koy jouer ci centre culturel français yi nekk Sénégal yëpp. Suñu paree foofu tamit bëgg nañ ko jaay au niveau de extérieur, incha Allah. Loolu bokk na ci ay ambition yi. Donc fexe ba daal ñi fi nekk di ci yëngu mën a jariñu ci seen art. En gros daal, ci gàttal, ci résumé, loolu laa mën a wax quoi. Mooy gën a gaaw mooy nekk di tontu ci détail par détail.
Waaw, comme Omar ñu ñoo ko déggandoo, moom nee na fas yéene da def tournée nationale, comme ñu ñoo ngi ci biir. Mais à part loolu, tey ji ñu gis Arco mbooloo ba fi nekk, ma doon laaj ñaata compagnie ñoo nekk, ñoo fi teew, ak ñi nga xam ne ñaata troupe ñoom ñoo nekk biir Arco.
Yii bari na nag, bari na, bari na, bari na. Loolu buñ ko dee lim sax, du da ngay dem sax ba doo ko mën a, en fait doo ko mën a identifier, parce que mën nga identifier 50 troupes tey jeudi, parce que chaque jeudi da ngay gis ni am na beneen compagnie boo xam ne dafay ñëw intégré wu quoi, ànd ak mbooloom ñëw. Donc Géejawaay daal, fi Géejawaay commencé ba fi Géejawaay am, jàppal ni foofu gis compagnie ñëw na bokk Arcos bu Géejawaay, sans compter nag individuel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir fii quoi. Donc bugguma lim compagnie benn di fàtte benn. Donc tom boo yoree mbooloo, xam nga da ngay éviter di lim wala ngay wax ay affaires yoo xam ni donc sa njaboot gi kenn mën na ci sentir ay frustration quoi. Mais compagnie yi bari na trop, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que Arco Guédiawaye am na film boo xam ne moom moo ko joué, boo xam ne ay membre Arco ñoom ñoo ko joué, ñoom ñoo si nekk?
Ah bien sûr, bés boo tàppee bés, ñu ngi nuyu sunu frère, sunu mag, sunu xarit Aline Ndiaye, PDG Pikini Production, ak soxnaam Ndeye Awo. Moom moo produire Arcos bu Guédiawaye ak bés. Bés boo tàppee bés da ngay gis ni def nañ fa, yaakaar naa def nañu première saison 52 épisodes, n'est-ce pas? Def nañu 52 épisodes, ñu ngi waajal deuxième saison bi. Loolu Arcos moo ko def, c'est 100% Arcos, purement Arcos. Boo fa demee di nga gis ni Arcos def na ci wàllu cinéma liggéey bu am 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 solo, sans compter yeneen yeeg yeneen yi nga xam ni def na ko, te nga xam ni boobu mën nañ ni sax Arcos a ko def quoi, parce que boo xoolee bi Ngoné Mbaye joué, loolu waa Arcos ñoo ci ëpp. Boo xoolee VIP Sañse, waa Arcos, élément Arcos moo koy joué. Aline moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant daal, parce que jàppale na Arcos bu Guédiawaye, ndax bari waana bala moo jël feneen casting, Guédiawaye la jëkk a génn. Loolu nag sunu xaritoo ni mu mel ci man ak cofeel gi mu am ci man ak ni mu mel ci Ngoné Mbaye mi ak cofeel gi mu am ci moom. Donc dañ koy wax sax, ñun bu ñu toogee di wax sax, donc dañuy wax ba sunu yaram yi day daw. Mbëggeel moo jiitu ci sunu liggéey ñun ak xamanteeg relation bu rafet quoi. Moom itamit, wax dëgg Yàlla, sama frère, ñu ngi koy nuyuwaat di ko gërëm, Di ko tàllalaat loxo à travers Tacko TV, di ko wax ni donc am na fi yeneen xale yoo xam ne ñoom itam soxla nañu moom mu relancer waat leen pour que ñu mën a génn quoi.
Léegi à part là li nga xam ne moo di cinéma yi ngeen di def tamit, yaa ngi dégg baax, à part là cinéma yi ngeen di def tey jii, casting ku ñëwoon bëgg koo def fii bi Arco, est-ce que yow yaay choisir wala da ngay bàyyi ñoom ñu choisir seen bopp?
Non, xam nga film moom, film dafa complexe. Film nag moom ki koy def moom mooy choisir casting am. Film moom ki ko def moom mooy choisir ay profil am, parce que man binduma. Li ñu mën rek mooy wax ma ni dañoo am film tel buy wax ci jigéen à partir de 20 ans, xam nga li ma ba 30 ans wala nangam nangam, wax ni profil yi ñu soxla ak âge bi ñu soxla. Ñu ñëw ma trier ni ñii ñoo am méngoog profil bi nga soxla, xoolal moom mu xool def ay photom, après mu xool ki ko ci arrangé, après mu jël. Tout récemment lañ fi def benn casting film, donc ba xale yi ñi ngi dem, ñu ngi leen di auditionné actuellement ni penn par kenn quoi.
Li ñuy faral naan théâtre amul xaalis. Xale yi dañ ciy daw ba dee duñu ci am dara. Ngoné, noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom dama ciy mën a tontu ak dama ciy tontu ak fierté, parce que man ci théâtre laa nekk, mooy sama métier, moom laay liggéey. Donc boo ma gisee doo ma yërëm, comme papa ni mu ko waxee, sama oto laa gaare ci biti ñëw toog. Donc kon théâtre moo ma ko may. Théâtre fulla ak fayda lay laaj. Am dignité ci li ngay def, gëm ne théâtre mën na dundalaate effectivement, mais ci kaw boo ko dundalee mu dundal la. Théâtre day fay, ça c'est sûr.
Comme ñoo ko déggandoo, théâtre day fay. Nit yaa ngi koy wax ne amul xaalis, mais Ngoné Mbaye nee na théâtre day fay. Comme nañ jàpp ne théâtre day fay. Léegi maa ngi ñëw si li nga xam ne moo di journée mondiale du théâtre. Est-ce que yéen état bi moo ngi leen di dimbali? Est-ce que état bi dugal na ci loxoom? Est-ce que ministre de la culture jàpp na ci?
Ah waaw, ñu ngi koy organiser de, te saa bu ñuy organiser mu néew mu bari, donc dina am loo xam ni dina jóge ministère jaar direction des arts, donc ñu tasaare ko ci cellule départementale yi nga xam ni ñoom ñoo nekk région de Dakar. Donc di organiser le 27 mars. Loolu moom wax dëgg Yàlla at mu jot dinañ ko def. Am nañu at yoo xam ni dañ daan booloo dem Pikine, def nañ ko benn Pikine, def nañu beneen boo xam ni tamit booloo nañ ñëw, mais après au fur et à mesure ñu sentir ni daal jàpp nañ ni donc Arcots dafa war a gën a théâtre dafa war a gën a siiw. Loolu moo tax ñu ne léegi kenn ku ci nekk pour que mu gën a tasaaroo journée bi ñu gën ko sentir, kenn ku ci nekk fa nga nekk nekk fa, donc def fa journée mondiale. Au moins ñeneen ñi xamul journée mondiale de théâtre, commune ba nga nekk mën a laaj lan moo xew, parce que bu ñu gisee acteur comédien ak actrices yi ak comédiens yi comédiennes yi di def, dinañ laaj mais lan moo xew ba ñu gis théâtre kat yi génn ni, ñu ne leen mais tey mooy journée mondiale du théâtre. Donc sensibiliser ci lu journée bi, wax ak ñoom. Loolu moo tax ñu ne kenn ku ci nekk na nga dellu sa département bi nga nekkoon nga animé fa quoi. Ba tey jii donc kenn ku ci nekk di ko fa def quoi. Ñun moom mars, le mois de mars moom Guédiawaye fii day xumb.
Te Arcos Guédiawaye dafa am innovation parce que chaque 8 mars dañ koy fête.
Voilà, justement.
Maanaam bépp jigéen boo xamante ni mi ngi ci art bi, nekk jigéen, le 8 mars dañ lay woo.
Tout à fait.
Sargal la fii parce que loolu la ñu am, art la ñu am. Donc loolu innovation la te waa Arcos Guédiawaye
ñoo ko def. Tout à fait, tout à fait.
Donc dañ ciy woo ñëpp rek pour que ñu ñëw, ñun ñëpp ñu jàpp ci rek pour mu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye que moom lu ma jaaxal lool, parce que nee nañu ah man damay gis ne waykat yi ñoom dañoo booloo doon benn. Théâtre kat yi ma gis am benn fay bu nekk si ñoom. Tey ji ku si feebar dañuy wut ndimbal ne nañ ko ketal, te amul si waykat yi, amul fenn, si théâtre la am. Mais lu tax yéen wane woo leen seen bopp, doolee seen bopp ba ëllëgee tey jii kenn du leen ketal?
Loolu fépp la de.
Wala ko wax.
Loolu moom Ket gi moom sa waay, ket gi moom sa waay fépp la.
na ci art.
Yow gisoo fi musicien bu dul na ma Yàlla jégal salsero yi nañ ma baal pas salsero bi ñu doon ketal bii passé, gisoo ko woon?
Ak loolu si théâtre kat yi lépp moom nañu waxtaan.
Waaye kan ak
Mais théâtre dafa war a dépasser loo xam ne war nañoo mën a toog ñu ne diwkat dañ koy ketal, parce que liggéey nañ fi loo xam ne waroon nañu à chaque fois di leen rendre loo xam ne moom ngeen moom. Mais gis nañ ne man daal mun naa wax ne côté bi dañ leen see joxul gëdd daal. Waaw.
Non, mi ngi dañ, mi ngi dañ, mi ngi dañ, tubarafakalla macha Allah. Léegi parce que xam nga loo gis dafa am innovation. Xale yi nag fi mu toll dañu am fulla de. Xale yi dañu am ay xale yu am ay ambition. Fii nii ci Guédiawaye rek def créé nañ fi benn initiative boo xam ne ñoom Abdou Karim Mbaye, maa ngi koy nuyu au passage. Fii dañu fi jël loo xam ne chaque année ci loo yëg loo yëgul, mag ñi fi nekk di def théâtre dinañ leen jox xaru tabaski. Te loolu ci poosu artistes yi lay génne. Te duñ ko wax kenn. Am na solidarité boo xam ne mi ngi ci suñu biir.
Tout récemment la couverture maladie universelle ñëw fii, la ñu initié ak ñoom, boo xam ni dafay faj li nga jàngoro ji ngay wax ni mooy képp koo xam ni feebar nga, donc kenn dootu la keetal. Tout récemment la ñu la mutuelle de santé bi ñëw fii, artistes yëpp inscrire nañ ci. Loolu première jéego la yoo xam ni donc dañ ko teg pour mën a saafara loolu. En tout cas loolu dafa bokk ñun au niveau de Guédiawaye fii, ñaanu ko Yàlla, Yàlla bu kenn tawat, Yàlla bu kenn feebar, mais bëggatuñoo dégg, waxuma la Guédiawaye de, mais Sénégal bëggatuñu fee dégg kenn koo xam ne dañ lay teggat. Loolu nag lu am importance lañ. Li ci njëkk mooy dañuy lancer un appel président Macky Sall pour que au moins mu gestu artistes yi. Ba pare suuf si fi ne yaatu, nga xam ni kenn ku ci nekk yaa ngi ñi ngi lay daggal di la laggal-laggal tamit. Artistes yi kenn ëpp leen ci mérite, kenn ëpp leen ci mérite. Ñi ngi ñaan, ñi ngi laa ñaan solennellement, dañu lancer un appel solennellement ñun ñëpp par ma voix fii si Guédiawaye, ñun ñaan président daggal ñu ay utal ñu suuf su yaatu, wala mu dimbali ñu ci xaalis. Ñun am nañ suuf.
Waaw.
Ñun am nañ coopérative lañ koy wax xaw ma. Donc am nañ koo xam ne nangu naa ñëw ak ñun def ñun collaboration. Ñi ngi ñaan ci at mu bees mii président Macky Sall bu dégloo fii sama wax, donc mu jaar ko ci ministre bi ba ñun artistes yi yëpp ñu jéem a am cité des artistes comédiens.
Mën na nekk.
Du Sénégal mën na nekk, te xam nañ ni am na xol boobu. Donc ñu ngi ko koy ñaan te xam nañ ni loolu du dara quoi. Di nuyu nag monsieur le ministre Alioune Sow, di ko féliciter bu baax ci disponibilité bi. Ñun moom recevoir aguñu sax, mais wax dëgg Yàlla askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp. Gis nañu ñi mu ni maanaam ni mu disponible. Ministre boo xam day déglu WhatsApp, day lire vocal, di tontu, di wuyu téléphone, di jël téléphone boppam. Booy kii mu ne la ñii man lañ bind lettre, binduñu la lettre, maa leen di recevoir. Loolu c'est à saluer. Bu ñu gisee un ministre bu ñëw def innovation boobu, mais nag c'est normal parce que xale la. Te yaakaar ji bari nañ ci moom, te li muy fi poste bi mu yor xam nañ ni mën na koo doxal te mi ngi ciy dox. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax moom tam, di ko wax donc ñun ñi ngi xaar mu recevoir bureau ARCOTS bu Guédiawaye. Jërëjëf.
À parlant de xale la, yow nga nekk ab ndaw, ñu gisoon la nga nekkoon si benn troupe bu neen xel-xel li, tey jii nga nekk président ARCO, nu ngay mën a boole xel-xel li ak ARCO bu Guédiawaye?
Démissionné naa xel-xel li, léegi démissionné naa, maa ngi léegi président ARCOTS laa. Peut-être bu président xel-xel yi nekkoon fee, mais fii moom bu fi wax waxi xel-xel yi, booy wax daal la wax mu waxi ARCOTS.
Waaw, non, dama la doon laaj parce que man foofu laa la xamee woon, comme jaadu na ma laaj la.
Waaw, jot.
Waaw.
Rafet na, waaw, rafet na. Foofu sama kër la, sama base la, mais nag intérêt général bu taxawee, da ngay bàyyi intérêt commun dem ci intérêt général bi quoi. Tey yëg naa ni léegi donc alalu mbooloo laa quoi, moo tax lee dama koy waxtaan ak ña ma ko séqaloon rek, ut ko ma fa wuutu, bu ko defee ma dem ci intérêt général bi quoi, loolu la.
ARCO Guédiawaye, yan relation la max yenn ARCO yi?
Yu retax, yu retax a retax sax, macha Allah, tubaarkàlla, relation bu sincère.
C'est clair.
Donc ñu ngi ciy nuyu nga xam ni bu ARCOTS sojee Pikine sëqat, ARCOTS Pikine, président Leyti Fall ak bureau bi yëpp, ñu ngi leen ciy nuyu bu baax a baax a baax, parce que man personnellement dama am ay liens yu tax sama diggante ak moom, parce que bi may dugg si Yàlla ci loxoom la ma jaarale. Bi may dugg de may def théâtre, moom moo ma njëkk a dalal. Moo tax bi ñu ma njëkkee fal fii, dama ànd ak sama ñii ñu nangul ma ko, ma dem tàllal ko loxo. Moom itam mu def ci lu mucc ayib booboog léegi, yëkkati ay teraanga di ñu jox chaque vendredi, saaku ceeb yi ñuy togg fii añ, parce que chaque vendredi dañuy def fii ay añ, at yëpp fi la ñuy añee. Donc moom moo njëkk a yëkkati alalam jox ma. Diwlin jaa ngi ne jeexagul, ceeb baa ngi ne jeexagul. Loolu tamit teraanga la quoi, ne ma sama rakk nga. Donc même boo ma tàllal woon loxo sax, ma yëg ni yaa fa nekk, dinaa ñëw, comme ni mu ko doon defee ak Tafa Ngom, ni mu ko doon defee ak Ibou Fall. Mais man nag donc relation bu spéciale la quoi, donc parce que gën a jege gën a yeey. Moom itam ñu ngi tout récemment Ibra italien démb rek mi ngi may envoyé message, moom itam président ARCOTS bu Kër Massar. Donc di retaxalaat diggante bi, di wax ay wax yu rafet daal. Da nga ko wax dëgg Yàlla. Tout récemment bi ñu demee réunion bi amoon Kaolack tamit, président yi wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp nag ku ma ci gis rek da ngay daw accueillir ma, donc gunge ma, ñaanal ma, ñaax ma. Wax dëgg Yàlla amul kenn ku ma ci beddi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu le président national, président Pape Faye, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam ba li mu bëgg a liggéeyal artistes yi d'une manière générale, Yàlla may ko ba mu am fekk ak tal mën a atteindre objectif am ci bureau national.
Waaw, bëggoon naa xam Fatma, Initiative bi nga am ci 8 mars bi, nan la ñëwee? Da ngeen toog xalaat ko, def ko, wala nan la initiative bi ñëwee ba ngeen taxawal li nga xam ne moo di 8 mars, nga xam ne moom mooy bëtu jigéen ñi?
Waaw, initiative bi du man, mais ñun en tant que femme ñi nga xamante ne ñoo nekk Arcos Guédiawaye, ñun ñoo waxtaan ni pourquoi pas 8 mars nit ñi di ko organiser ailleurs, ñun duñ ko organiser wul suñuy jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci art bi, yàgg ci, def ci li nit ñi mën a gis te kenn waxu leen acam. Donc initiative bi foofu la jógee, ñu xalaat loolu, ñu ne pourquoi pas duñ ko anim, duñ ko organiser. Jour bi ñu ko organiser fii dafa fees dell. Donc foofu la jógee, ñu xam ne loolu dafa war a am chaque année. Donc ñu koy préparer bii di ñëw.
Incha Allah dinañ sa teew bu neexee Yàlla. Léegi Cheikh Mbacke, bëggoon naa pièce bi nga xam ne moom lañ jël sur scène bi, nga décortiquer ñu ko, wax ñu ñoom li ngeen joué nii, théâtre ban la, sur scène wala xam nga miinu ma seen kii, waaw, mënu ma.
Non, yow sax mën nga ko expliquer. Lii théâtre sur scène la, moom laa la doon wax sànq, mais théâtre total la quoi. Njagamaar la, di nga ci gis way, di nga ci gis fecc, di nga ci gis théâtre. Loolu mooy théâtre total. Gis ci ay poème. Donc théâtre total en gros moom la ñu résumé te pièce bu tudd Njagamaar. Pièce bi nag dafay wax ci ndaw, maanaam virginité. Dafay ñaaxaat xale yu jigéen ñi ak ni àdduna bi yàqoo, ñu dellusiwaat ci sunu ay valeur, ñu dellusiwaat ci sunu ay valeur, parce que nag ñun Sénégal dañoo tàmm lu ñu àbbi rek, bu yàggee ñu mel ni ñoo ko, fii la dëkk, fii la juddoo, ñoo ko moom. Loolu la pièce bi di wax, ay xale di ko jouer, di delloosiwaat valeurs yi nga xam ni moom moo am ci diggante ñaari way dencante, surtout ci sunu dëkk cosaan yi nga xam ne village yi dañoo am ay aada ak cosaan yu dëgër yu sax yoo xam ni loolu dañ ko war a sauvegarder. En gros, en résumé, ci gàttal rek, loolu lañ fiy wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir pièce bi. Xam naa dinañ am occasion buñ koy exposer, ñu invité waa Tacko TV, parce que ñoom itam ñoom sunu ay partenaires lañ, parce que ñoom ñi ngi biir Guédiawaye. Donc loolu tam ñu ngi ciy nuyu PDG bi, di ko ci nuyu, di ci ko ci gërëm, di ko ci xaar ci 8 mars bi ñii di organiser tamit moom, pour que mu gën a promouvoir journée bi, moom jàpp ci. Xam naa ne Fatma ak équipe bi dinañu déplacer ñu seet si ko pour moom itam tàllal ko loxo mu ñëw mën a indi participation au niveau de Arcots su Guédiawaye quoi.
Léegi man Fatma, bëggoon naa xam léegi, gis nga ne léegi CD yi, cassette yi maanaam doxatut, parce que léegi nit ñi ñoo ngi si série yi ak si film yi. Loolu noo gisee loolu, ndax loolu dina dundal ah wala?
Waaw, looloo neex. Bala ngay jouer film kay, signer sa contrat, ñu fay la sa xaalis bu weex tàll, nga jouer ko soog a dem. Moo neex, mais CD yi da nga koy def ñu pirate ko, suba doo am dara. Donc li gën a neex mooy lii, waaw.
Mais gis nga ne léegi ñoom presque série yeeg yooyu, mannequin yi nañuy jël ak ñooñu, jëlatuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàng, maîtriser li nga xam ne mooy théâtre bi.
Ah, parce que loolu téléfilm la.
Ah ok.
Téléfilm, maire bi jaay gerte caaf, ñu baal ma, ci mbedd mi sax buñ ko gisee casting moom, bindkat bi, papa wax na la ko sànq, président nee na bindkat bi moom mooy choisir casting. Donc bu ko gisee mu toog di jaay caaf, mu gis ni maire bi la war a dugal ci film, da koy jël dugal ko. Donc mannequin yi lañ sentir, ñoom la ñuy jël, parce que bi ñuy bind peut-être loolu lañ xalaat. Mais bu dee fii sur scène, boo ko jàngul doo ko mën def.
Aussi damay gis aussi comme foofu laay dellu soit ba léegi, tey jii da nga naan da ngay dem casting, maanaam tey duñ la jël. Xam nga tax duñ la jël? Dañuy xool ki nga xam ne am na taxawaay, mun na dawal oto, jantal na, ñu jël ko ne dañ koy jouer, moom la ñuy jël pour mu jouer. Léegi yow noo leen dundee loolu?
Waaw, loolu mooy wax ji rek. Ma ni ki bind scénario mooy xool ku jantal, ku am taxawaay, ku mën a dawal oto, parce que loolu la soxla. Bu soxla woon ku mën a dawal saret, kooku lay jël fa laa bu def.
Ñun dañuy dawal oto yow.
Comme maanaam daal ñoom casting bi ñuy def, ñoom ànd nga ci noonu?
Ah bien sûr, non, seen téléfilm la. Donc mais si scène boo ko jàngul doo ko def, tu le fais pas.
Kam boog ñoo ko déggandoo, si seen boo ko jàngu doo ko mën a def. Xam naa ne fii nañuy tàggatoo, l'émission tire à sa fin. Léegi damay bàyyi sama ñaari invité yi ñu tàggoo, kii di président Arco bu Guédiawaye, Cheikh Mbacke Niass, mu joxe tàggatoom, Fatma tàggoo, ma soog a tëj.
Waaw, damay bàyyi sama président tàggoo ba pare d'abord, ma defal ko.
Waaw, dañuy tàggoo rek di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ci suñu président. Encore une fois, parce que yor nañu depuis, donc ñu xam qualité yi nekk ci moom, xam jikko yi nekk ci moom bu baax a baax a baax, am fierté mu jiite ñu et que ñu sawar di ànd ak moom ci liggéey bi, ndax xam nañu bu ñu àndee ak moom, incha Allah dinañ liggéey. Di ñaan yéen ñii nga xamante ne yéen a ngi suivre Tacko TV, ngeen jàppale waa Arcos Guédiawaye bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di tàllal suñu loxo parce que on a besoin de ça. Ñu ngi leen ci woo ci anam bu ci nekk nag. Waa ngi jaajëfal ñëpp, di la remercier ma puce bu baax a baax a baax, jaajëf.
Waaw Rama, di la sant, di la sant, di la gërëm, di sant waa Tacko TV ci opportunité bi ngeen ñu may.
Lii dafa bokk ci li ñuy promouvoir suñu métier mi. Dina permettre ñi nga nekk, ñi nga xam ne ay doomu Géejawaay la ñu nekk fu ne ci àdduna bi, dina permettre ñu xam ni au moins Arcots Guédiawaye am na ay jeunes yoo xam ni ñi ngi fii nekk di fi dund art, di ko def correctement quoi. Beneen bi nag di woo Racine Talla, monsieur le maire Racine Talla, nga xam ni moom directeur RTS, moom fii la maire am nekk. Yaa ngi naan ñu ngi Wakhinane Nimzatt, Yàlla daf koo nattu Arcots su nekk ci commune am. Ñu ngi nuyu ko am ñi fi nekk ñëpp quoi, ñu nekk ci commune yëpp quoi. Di tàllal loxo tamit monsieur le ministre, di tàllal loxo président tamit mu ñëw jàpp ci, jàppale Guédiawaye tamit. Donc monsieur Lat Diop tamit, directeur LONASE, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, di ko wax ni moom Guédiawaye la bokk te ñun soxla nañu ko, soxla nañ mu jàpp ci, parce que gis nañu mi ngi jàppale ñëpp au niveau de Guédiawaye. Moom itam ñu ngi ko ciy sant, di ko lancer un appel mu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax, teg loxoom ci Arcots bu Guédiawaye, parce que soxla nañ ko, parce que ku gis lii ak nekkin wi ak fii ñu mu ne, nga xam ni am nañu ay besoins matériels yoo xam ne war nañ ko soxla, siège yu nit ñi toog ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp. Bu déggee sunu kàddu daal, ñàkkul ni peut-être xam naa dinañu woo, bu ko defee ñu mën a waxtaan, moom mu fexe nu mu ci jàppee quoi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu bureau bi yëpp nag, li comme bureau Arcots su Guédiawaye, Lamine Mbodj, secrétaire général, maa ngi koy nuyu bu wax, di ko féliciter ci liggéey bu am solo. Julde Libaas Diallo, Karim Mbaye, secrétaire administratif, maa ngi koy nuyu. Jabaay Diaw, le metteur en scène, ak ñoom Moustapha en tant que des techniciens. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu artistes yi yëpp, membre simple yeeg surtout comédiens yi nga xam ni ñoom fu ñu dem rek ñoo ñu fa yóbbu ci tàggatu bu énergie bi ñu leen di laaj ak yuuxu beeg affaire yooyu, te gisuñu ci seen bopp quoi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di la féliciter yow, di la wax di courage et puis bonne continuation quoi. Yàlla na émission bi sax te jëm ci kanam. Merci beaucoup.
Waaw, comme tey jii lii laa leen indiloon si Arco Guédiawaye. Tey jii nag dalaloon naa Arco Guédiawaye. Bu subaa maa ngi dem seeti beneen troupe wala beneen Arco si beneen numéro émission bu li si biir théâtre. Merci, jaajëfal naa leen, ba beneen yoon.